Baboy, soo xoolee jikkoom ci làmb, il faut Yàlla lii la koy mën a fayee. Ndax Baboy xol bi dafa rafet.
Dafa baax.
Baboy dafa laa biir.
Dafa baax.
Dafa laa biir Baboy.
Baax, nekk champion.
Baboy dafa laa biir.
Bëgg jeune bu bëgg boppam, bëgg dara.
Baboy bëre na ak ñoom Xaadim Njaay, ñu jógee Ndar, ñu ëlbatiku daal di ñëw ba poste Thiaroye. Mujj gi ñoom Pape Ndiaye Saawaraañ di xeex ak moom ak Mansour Diop, xeex bu metti ba ni nga mujjee police, ñoom ñu doon xeex ak ñoom. Keroog Mansour Diop dafa xeex ak Papa Ndiaye Saawaraañ, dóor ko mu daanu. Te Baboy la àndaloon, te Baboy ya taxoon. Baboy ku baax la, ku taalibe sëñ Modou Habib.
Xam nga Non, day champion, day champion boo xamante ni Baboy.
Waaw, champion la de. Baboy champion la.
Kenn mënu koo Làmb.
génne ci làmb. Kenn mënu ko.
Baboy, Yàlla dafa dogal mu jàngee bëre ci pengu Falaye Balde, jàngee bëre ci Souleymane Balde.
Jàngee bëre ci Mansour Diop.
jàngee bëre Ci Mansour Diop.
Waaw.
Jàngee bëre ci Papa Diop mbër Baston.
Ak Balla Beye numéro 1.
Ak Balla Beye numéro 1. Kon kooku Nii rek la mën a mel quoi.
Ak Layit Fall. Ak Layit.
Waaw.
Waaw, noonu la mën a mel.
Parcours boo xamante ni parcours bu doy waar la.
Dafa baax. Dafa baax.
Ba pare nekk champion boo xamante ni kenn mënu koo wax ci làmb ba mu jeex te doo ko ci boole.
Demoon na ba Italie, waaye dafa retourné bàyyi fa ñoom Pape Cissé ne day ñibbisi.
Ci la bëreeg Tafa Gueye.
Te Pape Cissé, waaw, ci la bëreeg Tafa Gueye.
Ci la bëreeg Tafa Gueye.
Waaw, ci la bëreeg. Yàkkamti rek moo ko daan.
Tafa Gueye.
Yàkkamti rek dàq Tafa Gueye, dàq bu méttee métti ba Tafa sax moo ko freiné nii. Daal di koy sexal fausse garde bi. Sexal ko garde bi, mu daw ne yóot ne day jël garde bi. Ku ne xam ne Tafa Gueye fausse garde la. Keroog ba mu ko sexalee garde ba, freiné ko ba téye ko, sexal ko garde bi, mu daw ne tàpp ba laal ko, la ko indil deuxième pied ba.
Ko mbot.
Loolu kenn mësu ko gis.
Mu nekk làmb joo xamante ne nii làmb ju neexoon la.
Du neex, du metti.
Waaw, làmb ju neexoon. Tafa Gueye tamit ñu ko ci nuyu au passage, mu wane ci ay qualité.
Dafa yàkkamti. Champion la.
Parce que père Tafa Gueye dafa nekk koo xamante ni foo mënti dëkk ci làmb, ay bërëm da lay neex.
Champion la. Nit mënu koo bañal.
Champion la boo xamante ni kenn mënu koo bañal dara.
Kenn mënu koo bañal. Am na sax ñu ne moo dàq bëre ci làmb ji, am na ñu ko wax.
Dëgg la, xel
Am na ñu ne moo dàq xeex ci làmb ji. Tout est calculé avec Moustapha Gueye, le tigre de Fass. Tout est calculé.
Tout est calculé.
Tout est calculé. Mbër la, oui.
Tout est calculé.
Lu muy def daf koy calculer. Lu muy def ci yoon la koy teg. Xam nga ne dàq ba mu dàq Mohamed Ndao Tyson, chassé ko ci kaw, dàq dàq dàqaat ba Mohamed bien bàyyi fa tànk ba mu ndaw ne ko coppet, liggéey fa ñeenti action ba juróom.
Booy seet keroog waxtaan nañ ci lii ci diggante Boy Niang ak Reug Reug. Dàq boobu, xam nga nit buy teg pied gauche ngay teg pied droit, yow mi nga xamante ni yaay pied gauche, waxoon nañ ko fi, yow yaay garde normal, ki nga xamante ni mooy teg pied droit mooy fausse garde. Tafa Gueye, Yàlla daa dogal fausse garde la woon.
Fausse garde la.
Te yow fausse garde bi mënoo toucher garde normale bi fii ak bettoo ko, mënoo koo song fii ak bettoo ko. Père, xam nga Lac de Guiers 2 la moo ko indi fii ci làmb?
Ah, Lac, man Lac nangul naa ko de.
Waaw, xam nga lu tax?
Dama ko yàgg a nangul.
Waaw, xaaral ma wax la loolu.
Dama ko yàgg a nangul de.
Xam nga lu ko indi fii ci làmb?
Lac dama ko yàgg a nangul.
Maanaam egg ci moom fi gars yi bëgg egg ci moom.
Duñ fa egg.
Moo jafe.
Duñ fa egg.
Ndax garde bi muy teg.
Waaw.
Bu tegee pied gauche.
Kenn laa gis mu egg fa muy Eumeu Sène, te da ko chassé ci kaw, bett ko. Ne ko coppet.
Moom laa la wax. Moom laa la wax.
Wañ ko.
Moom laa la wax. Waaw, léegi nag booy bëree ki nga xamante ni garde normale la, il faut nga bett ko. Li nga koy bettee mooy moom bu génnee làmb ji, yow ci ngay dugg ci làmb ji.
Ñu ngi laajte de nit ñi. Nee nañ foo jëmee Lac de Guiers?
Mais Lac de Guiers mën na bëre ku nekk. Lac de Guiers mën na bëre ku ne.
Mais waxal ak ñoom, nee leen fii laa ko jëmee.
Lac de Guiers mën na bëre ku ne. Lac de Guiers mën na bëre Mën na bëre Lac de Guiers Franc, combat bu neex la.
Fii laa ko jëmee, wax leen ko. Ah, ñi ñaa ngi koy coore Franc.
Combat dàqul Lac de Guiers Franc. Lac de Guiers Franc, combat dàqul.
Ah, Lac de Guiers.
Combat bu neex la. Dafa am ñoo xamante ne fi mu nekk nii ñu ci kaw.
Waaw.
Ñooñu combat yooyu dafa neex. Ama Baldé Reug Reug dafa neex. Reug Reug Franc dafa neex. Lac de Guiers Franc dafa neex. Te loolu mënut a ñàkk, il faut que ñooñu bëre quatre personnes yooyu.
Waaw, léegi nag général bu Malika moom du ko ne kenn fi mu ne.
Waaw, général bu Malika, su ma doon moom damay tàllal loxo ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux, mu yégal ma ci VIP yi.
Ah, Diop de mi ngi ko bëggal nag.
Waaw, mais Diop 2 mën na bëre ak moom. Parce que popularité mooy tax Diop 2 di bëre ak moom.
Ah, Gris
Xam nga Diop 2.
Ah. Gris Bordeaux bañ na ci xaalis bu takku.
Xam nga Diop 2. Ci Diop 2.
Waaw, xaalis bu takku. Du ma Du ma tudd nag lim, waaye bañ na ci xaalis bu takkoo takku.
Non, Gris Bordeaux. Gris Bordeaux, père, champion la.
Ah waaw.
Gris Bordeaux mbër mu mag la.
Waaw, champion
Nee naa la booy seet mbër yi gën a baax staff ci làmbu Sénégal.
Moom Gris Bordeaux ci la.
Moom Gris Bordeaux ci la bokk. Waaw, léegi nag moo ko moo lijjanti carrière am.
Waaw.
Def ci li ci war ba egsi fii.
Ba egsi fii.
Da koy gérer.
Ah.
Jéem a xool nan lay génnee ci làmb ci génnin bu rafet.
Génnin bu rafet.
Génnin bu rafet ci làmb nag, père.
Sortir par la grande porte.
Génnin bu rafet ci làmb nag, père. Li ñu koy wax mooy ñun suñu monde làmb dafa jaxasoo.
Ah.
Jaxasoo bi mu jaxasoo mooy da ngay gis mbër bëri ay millions. Mujj gi ñu koy ketal.
Da ngay gis mbër am problème, du ko mën a fajal boppam. Mbër bu bëreetul, ñu ne mënatul am lu mu yoree njabootam. Yooyu moo fi war a jeex, parce que ki nga xamante nii yow daan nga am 100 millions, daan nga am 50 millions, yow boo xëyee ba am problème mu 7000 wala 10 000, pardonné la ko du yomb. Ñu bëri duñ la ko mën a baal. Te réussite bi gën a rëy ci làmb, roi des arènes bi gën a rëy, mooy nga réussir ci li nga xamante ne mooy sa carrière làmb ci biir géew bi, réussir ci yi nga xam ne mënta ñàkk. Yi mënta ñàkk quoi, yi mënta ñàkk mooy boo amee soxla faj ko, boo feebaree faju maara day taali, lu sa njaboot bëgg nga jéem koo def te Yàlla tax. Moo tax Gris Bordeaux bu demee ba fii mu toll tamit ci làmb, ñu fay ko ci xaalis boobu, mu ne nañ ko yokk, dina xool tamit moom nan lay def, day xool nan lay def pour bu bàyyi làmb, parce que ay Gris Bordeaux yi, ñi nga xam ñoo nekk ci kaw dañoo jege porte de sortie bi trop. Yow père, loolu la moo si sa xalaat?
Man de, ni ñuy gérer seen xaalis ba loolu di leen dal moom, maanaam ñuy dem ba di soxla du mën a faju, ñuy am problème mu 7000 francs ak yooyu, kooku moom wax dëgg Yàlla duma leen wax dara, dama ciy génn. Loolu moom duma ci dugg. Mais xam naa daal bañ na ci xaalis bu bari moom Gris Bordeaux ci li nu ko fay ci digganteem ak Diop 2 te tamit.
Te père, doguma la de, combat boobu combat buy taxaw la. Xam nga lu tax?
Ah.
Ñoom ñaar làmb moo koy bëgg.
Làmb, làmb.
Làmb moo koy bëgg parce que Diop de wane na ay preuve am, mbër la moo xamante ni li topp ci ginnaawam dafa bari. Mais père, dama bëgg ñu seetaan ki nga xamante ni mooy Falaye Balde, gars yi déglu bàkkoom, déglu tuusam.
Waaw.
Déglu li mu doon def ci làmb ak yu neex yi mu doon def. Gars yi, jox leen ñu bàkku Falaye Balde, ñu seetaan loolu.
Bëre maam góor jéem a leen gënal, mënuñoo dóor, amuñu calcul ci biir bëre. Mbër bu ndaw bu bëgg a siiw da ngay moytu maam. Man Njaay maa xam fi may dóor, surtout maram jéen ci pat bi lay dóor. Boy bambara ba may bëreeg moom sa nag laa ko dóor, bàyyi ko muy jeex, muy waraan bi ma dóor ko mu toog. Moussa Diame mi ñuy soow ba may bëreeg moom sa nag laa ko dóor mu fab ba baa jeex, ba mu mën a jëfee suuf ma kot ko ci siis. Daan naa ko benn yoon ani du Baka Sarr, daan naa ko ñaari yoon Bekay 3 millions soow, kooku daan naa ko trois fois. Landing Jàmmee ma doon tawat, ma doon tawat.
Waaw, mu ngi noonu, ndax ñoom ñëpp a bokk mbuus. Boo dégloo Falaye Balde, déglu Maam Góor gi Njaay, déglu Mbaye Guèye, déglu Manga, koo ci déglu rek mu ngi mel ni sa morom nga déglu. Ndax ñooñu dañoo nekkoon ay champion yoo xam ni ñoom dañoo bëggante sax seen biir, doon seetante te teewul dañuy bëre, doon gisante te teewul dañuy bëre. Te boobu làmb père, sécurité bi am ni tey amul woon.
Daan na maam góor gi, maam góor gi daan ko.
Waaw, xam nga ni loolu Te dara du ñaaw.
Moom Fallaye, waaw. Dara, déedéet.
Te dara du ñaaw.
Waaw.
Dañuy nekk ci lépp. Mais père, làmbu tey,
Waaw.
combat Talfa ak Mor Kankang, père, làmb ju neex a ngi noonu, góor gi.
Waa, Talfa mi ngi jóge ci victoire ci digganteem ak xale bi nu mu tudd?
Pokola, ama neex.
Déedéet, ama neex.
Ama neex la daan.
Ama neex la daan, dëkk parcelle nag Talfa.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla mbër la.
Ama neex la daan.
Bett na ma bett goo xam ne dégluwul sax ama neex keroog, xamul lu ama neex mu ne. Xamu ko, dafa ñëw rek jaar sàkk.
Waaw.
Pokola jóge ca kaw Talfa.
Waaw, jóge ci kaw Talfa, Pokola.
Bul fàtte de.
Waaw.
Ca kaw Talfa la jóge. Déglu ko moom it, dafa ñëw rek appliqué.
Waaw.
Cey Pokola. Fi
Cey Pokola, père. Loolu père, combat ba daa taxaw, ma ne leen Pokola mbër la moo xamante ni làmb war nañ ko bàyyi xel. Làmb war nañ ko gën a jàppale.
Pokola.
Ñu ngi ñaan monde làmb ñu teg ko loxo bu baax ba mu mën a delsi, ndax élément la bu làmb soxla. Moom Jacob Babacar Balde, xale yu bari daal, xale yu bari. Am na xale yu bari, Petit Lo mi làmb Soxla na ko.
Le Petit Lo. Petit Lo làmb soxla na D'accord.
Mu nekk un grand champion. Di bëri, di xeex.
Waaw, ba
di ko boole.
D'accord.
Pokola nekk mbër moo xamante ni keroog bi muy bëre Talfa, dama ko ne, dama ne gars yi, Talfa mën naa daan Pokola ci mbedd, waaye Pokola ko mën ci biir géew.
Waaw, ak xale caaro yi, bul fàtte Baye Mandione numéro 2. Pape mi ngi ci yoon. Pape ak Laay.
Baye Mandione Numéro 2, Laay mu ngi ci yoon.
Waaw, Laay.
Maama Lamine bu laal.
Maama Lamine.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci yoon.
Waaw.
Takk
Mais Pape moom, Pape Baye Mandione numéro 2, il est sur la bonne voie. Wax dëgg Yàlla, moom ak doomi Baye Diop ji, sama doom ji, doomu Ba jarul tudd turu ndey sax, muy Pape. Ñoom ñëpp ñu ngi sur la bonne voie. Xale yaa ngi ñëw de. Ñu ngi seen kaw de.
Non, xale yaa ngi ñëw, ñu ngi ci làmb.
Ñu ngi seen kaw.
Gëm nañ làmb. Boo demee ci géej gi fajar gi day fees dell.
Ah, gëm nañ. Ñoom ñëppay
Nga dem ci saal yi, day fees dell. Père, làmb, ñiy bëre sax, ñi bërewul ëpp. Ñi bërewul te mën aay nekk ay grand champion, ñi feeñ, ñi feeñul ñoo gën a saf 100 000 yoon.
Mbër ma daa bàkku daal di ne mbër moo gis nu ëmb ko, yóbbu ko mu toj làmb, ub ko dellu si. Nee na dëkk ba mbaa ña ko ngemb yóbbu ko mu toj làmb, ñu ko mën a nga fa te takk nu Ngemb.
Dëgg la. Te takko ñu ngemb. Loolu dafa am ci sport yëpp.
Waaw, te takk nu ngemb.
Am na ci football, am ci bëre, am ci karaté. Benn paa nee na ma: "Alaaji, boo duggee salle de karaté, ki fa nekk di cëppi cëppi di dóore aayul. Ka toog nga gis ko mu teg mbuusu ndox mel ni kuy ragal. Bu jugee rek mën na laa rey." Waaw, loolu day am toujours, day am ñoo xamante ni aar bi day ne ci ñoom. Mais Mor Kankang ak Talfa, combat boobu na ko àdduna xaar.
Waaw, Mor Kankang day koo xam ne gis nga digganteem ak Diop 2.
Champion la.
Gis nga digganteem ak Diop 2, te Diop 2 keroog ba mu téye liis da ko rek jam ba mu fitti.
Dëgg la.
Mu def ni ko neex.
Cabaxal ko bu ànd ak tëj placage, bëri ci kaw liis trois kele. Ñu ci profito di ñaanal ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago. Ay nattu dal na ci kawam, ñu koy ñaanal Yàlla teggil ko ko ci jàmm.
Loolu kañ la?
Waaw, am na problème ak waa yoon. Yoon nag ñu ngi leen di ñaan Yàlla na ngeen ko teggil nattu bi. Yàlla suñu borom mi nga xamante ne mooy saafara nattu yi, mu saafaraal ko ko ba mu mën a dellu si ay entraînement am, parce que mbër la moo xamante ni làmb dañ ko soxla.
Moog yoon.
Si, am na problème, am na problème ak yoon.
Xam nga de, xam nga.
Waaw, fan yii yëpp loolu seen waa kër ak seen waa koñ yeeg, kenn lekkatul, kenn naanatul. Ñu ngi ciy dox. Waaw, ñuy wan ni doomu sénégalais la te nit ñi soxla nañ ko, ak nga xamante ni mooy njàpp zoo mi nga xamante ni mooy Njàpp mi feccal Waly Seck.
Njàpp zoo?
Xam nga fecc ak bëreeg football ak lépp ci aar la. Kon sunu njaboot bu nekk tolof tolof rek, yoon la ñu ñaanal ko mi nga xamante ni ba mu dem mën a dellu seeg jàmm ak salaam.
Njàpp lu ko ci?
Mais père, Daa am beneen combat boo xamante ni àdduna moom la ñuy wax.
Njàpp.
Falaye Baldé ngi noonu. Falaye Baldé.
Waaw.
C'est un grand champion.
Kii ba nu demee ba Falaye Baldé toll ci maanaam Mauritanie di def fête de l'indépendance am, Mauritanie di def fête de l'indépendance boobu, Mokhtar Ould Daddah moom moo fi nekkoon.
La ilaha illallah.
Mokhtar Ould Daddah invité Falaye Baldé ne ko ñëwal nga bàkk si bopp. Fallaye moo xew.
Dégg naa amoon na ay piis sax yoo xamante moom la.
Falaye Baldé yaa bari doole. Moom nañ defoon Sotiba moo ko defaroon Simpafric. Ci si Falaye Baldé.
Ay tisi, waaw, ndeysaan.
Loolu su doon tey ay milliards la.
Ay Dëgg la, dëgg la.
Dañ ko koy fay tey sponsor. Nu ëlbatiku génn, mu ne su ma dee dem dinaa yóbbu sama géwél bu neex du sekk kàppoo.
Dëgg la.
Ma nga dëkk Pikine, soo demee nga laajte ko.
Dëgg la, xamoon naa ko.
Mu ne dinaa yóbbu ku neex Maajoor.
Maajoor.
Ma nga dëkk Pikine, da ngay gone doo ko xam.
Alaaji Maajoor xam naa ko.
Ñii dinañ ko xam.
Kooku mooy papa yi Binta Diop, goro ci Ndongo Diop.
Mu ne dinaa yóbbu ku neex Ama Jaawo.
Yàlla ko Yàlla xaare àjjana.
Ama Jaawo. Ama Jaawo.
Moom lañ tuddee Ama Baldé mi.
Moo Fallaay ñoo daan ànd.
Góor googu maa ko doon yóbbul añ. Kooku buñ ko tibbaloon, yaayu Ama bu ko tibbaloon añ, man maay waaxu yóbbu ko, nekk xale bu ndaw ndaw.
Mu ne dinaa yóbbu
Ndax buñ demoon yóbbu añ bi, moom dafa bëggoon soow.